Écoute sur RFM.
Aduna betrama dunia sabato masina. Aduna betrama dunia sabato masina.
Écoute sur
Yow àdduna la ni amoo kóllëre, tekki woo dara safato masina la. Ah, àdduna, àdduna, xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waayu ñépp lay doon. Ah, chauffeur ba ko fiix daw, lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram.
Écoute sur RFM.
Ah, mbàjji mañ daan sango maay lakk ko ndax fu ma toll di génne.
Jërëjëf Ablaye Diop, jërë ngeen jëf Yacine Pouye, Abdelkader Lo, ah, jërë ngeen jëf internet yeeg auditeurs yi, bienvenue ci seen journal des faits divers xalaas. Mamadou Mohamed Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Ababacar, maa ngi lay delloo siyaar bu baax a baax, am mbégte gisaat la, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal wér. Maa ngi nuyu Passepartout, maa ngi nuyu waa Sénégal également bu baax a baax.
Ñoo def paas.
Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Mouhamadou Mouhamed Ndiaye, Ababacar Camara, mbokki auditeurs yi, mbokki internet, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci ñoom ñaanal ñu jàmm, Ndiaye.
Yàlla na jàmm yàgg.
Amiin waay.
Munu yaram bi def.
Ndiaye, maa ngi sant bu baax. Sant naa bu baax.
Da nga am tawféex.
Waaw Ndiaye nag, démb ci ngoon am naa lu ma metti nag.
Waa jàmm la.
Waaw, démb dama xëy di sëqët. Sama faar yi metteeg yooyu, ma dem hôpital, ñu ne mën naa dem ci fii, mais parce que femme bi nee na ma moom li muy dégg ci nopp bi day riir.
Nopp kan?
Ci noppam moom, bu jëlee affaire yi taf ko fii, nee na day riir, naa dem xool.
Ah, mooy seen écouteurs yi ñu takk.
Poumon yi, waaw. Ma dem xooli sama poumon yi, ñu ne ma 15 heures naa ñëw ma jël si kii bi ñu may jox. Mooy affaire rajo yooyu. Hôpital bi.
Résultat yi, waaw.
Bi ma demee ba 15 heures ma ñëw jël si, dañu ma damaa courant d'air, 75 000 laa fay.
Courant d'air.
Waaw, moo tax mooy muy kii nii kii ñu foroote ma mu sedd.
Wax nga feebar bu yàgg.
75 000 laa fay.
Comment frotté?
Sama kër lom moom frotté.
Ah, ok.
Billaahi.
Ah, dama leen ndax wut leen frotté vite fait, ngeen naan damay caaxaan.
Dañ maa rajo Ndiaye, waaw.
75 000 mënoon nga ci am ñaata gàmmu frotté vite fait.
Damay sëqat di appaat, ñu ne ma demal xooli sa poumon yi. Damaa courant d'air woon.
Gis
Ndiaye, gis nga hôpital bi nañ ma namm torop.
Nga déedéet, déedéet, Aba, da nga indi sujet bu am solo. Lu baax la, ndax nga dem ñu wax la li la dal, psychologiquement da lay féexal.
Mais financièrement da lay.
Waaw, mais boo toogoon sa kër, lu ne di nga ko xalaat.
Dëgg la.
Nga dugg ci sëriñ su trian yi, ñu ne dañ laa liggéey, lañ la jox nga lekk la, ngelaw lii la dugg, fekk dara dugg la, yaa toogu rek. Ñun tant que jëluñ ñu jikko jooju, mooy bu ñu dara mettee ñu dem hôpital, du ñu jug ci di ay am ay problème.
Dëgg la de.
Ñun c'est-à-dire ñun duñ yóbbu jàngoro hôpital, mais jàngoro moo ñu yóbbu hôpital.
Dëgg la,
Et c'est dangereux. Lu la mettee ti demal hôpital. Ndax courant d'air bii tey boo ko bàyyi woon, ku ne di nga ko tuumaal ci kër gi ne moom a liggéey.
Dëgg la de.
Te comme yow da ngaa jàpp sa wujju yaay.
Commencé woon naa ko sax de.
Xam naa ne ca moom ngay commencé.
Mais Ndiaye, 75 000 tamit mystique mën na koo def de. Yóbbu sa xel mi ba nga dem fay 75 000.
Maa ngi lay wax farata ak rey kaay baax na. Mais noonu la Aba. Ku Am loola metti ci réew mi, bul def automédication, bul du ko toogaale, bul ko sooxaale, demal ci fajkat yi. Gis nga, bu ñu ubbee ay hôpital ak i dispensaire ci réew mi pour ñuy faj la.
Mais yow li nga yaakaaroon ni moom nga amee.
Waaw.
Nga dem hôpital amee woo ko, ñoom du la wecce.
Moo doon yoon nag de.
Yow hôpital yaakaar yóbbuwu la fa. Nga fa bëgg a am exactitude, xam li la dal.
Waaw, bu ma demee ñu ne man lii moo la dal, te man dama foogoon leneen moo ma dal. Léegi loolu nga xam laa foogoon ni moo ma dal, loolu mujj maa dal, ñoom duñ ma bañ a wutal beneen gaaj, beneen jàngoro rek jox ma sama xaalis.
Courant de poche a ciy topp.
Lan la partenaire yi wax?
Ñi ngi fi rek Aba, partenaires yi sànq fan yëpp maa ngi leen di wax lu waa Optique Vision Plus Sénégal di wàcc ci période màggal gi. Xam nga ñoom période màggal bu ne dañuy organiser safar ci ñoom ni ñuy liggéeyee, mu di dem ci benn lieu bi mooy quatrième édition bi, Masalikul Jinaan. Foofu la ñuy dem amal fa ay consultation gratuite de la vue, maanaam ñi nga xamante ne ji dañ fay dem. Waaye nag ci sur place ngay jëlee rendez-vous, amul woote di jël rendez-vous, da ngay ñëw ba foofa jël rendez-vous, bindu. Bu ko defee ñu defal la consultation de la vue gratuitement ci loo xam ne doo ci fay dara. Le 16 la, le 17, le 19 ak le 21. Donc ajjuma bokku ci, dimanche bi bokku ci, mercredi la, jeudi, samedi ak lundi. Donc foofu ca Masalikul Jinaan ngeen fekk fa bu ñi nga xam ne ñooy équipe yu Optique Vision Plus Sénégal. Bu ngeen bëggee ay lunettes également ci njëg yu yomb, bu ngeen fa demee di ngeen ko am. Mais képp koo xam ne bëgg nga ci ay leeral, da ngay woote ci 75 442 14 14, 75 442 14 14. Waa Optique Vision Plus Sénégal ñi ngi leen fay xaar, quatrième édition safar. Ñu waxtaanee beneen partenaire, moo di établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, ñi nga xam ne ñoo indi gamme bii ñu naan vite fait. Gamme la bu complète, gamme la bu baax, gamme bu am njëriñ. Képp koo xam ne bëgg nga ci gamme bi, da ngay woote ci 77 555 11 11, 77 806 15 19, 76 577 06 63. Gamme vite fait, loo bëgg rek mi ngi ci. Démb lañ wax ne ma gamme bi am na poudre boo xamante ne ji poudre jinax la, gamme bi am na poudre kaña, gamme bi am na pompe boo xamante ne ji weñ, mbóot ak yow moo ci ay lépp ngi ci gamme bi, ak frotté bi may wax sànq ak yeneen ak yeneen. Établissement waa kër Serigne Touba Fall frère ñoo ñu ko indil. Saabu bu baax bi di savon créole, nga xam ne c'est un savon fait à base de carotte. Carotte la ñu ko defaree, am na boo xam ne miel, am boo xam ne citron la ñu ko defaree, muy un savon gommant. Saabu bu baax la boo xam ne dafay revitaliser seen peau, di ko dundal, mais également góor mën na ko utiliser, jigéen mën na ko utiliser, xale mën na ko utiliser. Savon la bu baax ci yaram. Képp koo xamante ne ji bëgg nga ci, da ngay woote ci 33 821 99 17 wala ci 77 516 93 49. Ñu jeexalee également ak beneen partenaire bu ñu fekk si ci xalaas. Xam nga jamonoy tàngaay bi dañuy taamu ci nit ñi ñuy dégager xet bu neex. Loolu nag bi ci gën mooy déodorant bi nga xam ne moo di Malaysia. Malaysia déodorant la boo xam ne bari na ci ay formule yu mu am. Qualité italienne, dafay maanaam daf lay bàyyee xet gu neex a neex a neex ci journée bi yépp. Produit bi amul benn yoon alcool, maanaam amul alcool. Déodorant la bu neex, bu baax, bu efficace. Mu bari nag ci ay formules yoo xamante ne ji indi nañ ko ci. Am na Malaysia séduction, Malaysia déo séduction, Malaysia eau de parfum. Foo dem ci réew mi mën nga ko am, muy Malaysia. Numéro téléphone bi nga xamante ne ji kon ku ci bëgg en gros wala nga bëgg ci ay information mooy 33 822 99 17, 33 822 99 17 wala 76 640 26 67, 76 640 26 67. Jox nañ ma ay déo Malaysia yu bare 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 ci formule yëpp, mais comme xaw moon ne Aba day ñëw tey, bala nga fiy jógee dinaa la jox sa bos paas. Lii dama la koy jox, yow nga essayé.
Jaajëf waay.
Ah, xam nga jox naa la savon créole.
Jaajëf waay, mooy kii bi.
Waaw.
Miel bi.
Bii nag pour xale yi la.
Gisoo temps yi ni ma kiiwee.
Bii pour xale yi la.
Ndiaye amul leen Ndiaye, li amul leen luñ ci essayé de.
Bii pour soxna si la.
Da nga koy jox rek mu pratiquer.
Mu pratiquer.
Lii.
Ay ca kon.
Malaysia ay mbir la.
Ay biir la de. Yow Maa ngi lay indil sa bos léegi.
Ay yëf yu am solo. Ay yëf yu am solo. Non, pour mu bañ a yàgg rek, xam nga joxoon nañ ñu fi ay xaw ma ay ndugg la, xaw ma ay jën la.
Mi ngi noonu. Lu jum.
Nga ni ma Waaw, maa ngi lay indi sa bos boobu ba tey.
Ay
Boobu ma ah waaw, fexeel rek kii rek Ndiaye, sama xol bi seddul de. Sama xol bi dafa tàng de.
Non, Kader kaay, parce que man ku may jiñ ak kii la.
Ah, dama lay wax rek de.
Yow Aba, yow courant go.
75 000. Non.
Billaay, li lay yor courant ci gën a tuuti, yow xaaral rek.
Ah yéen, kii rakk ji dina ko rey di sama rakk mooy mandi. Di ma jàpp di ma.
Aba.
De kenn du ma yóbbu.
Aba.
Kenn.
Aba, baax na.
Waa kii li mu bind nii wala da nga yaakaar mënumaa liir wala.
Waa déet.
Mais ma yeggali lii.
Yow.
Déedéet, bul
Yow courant deero da ngaa courant deer.
Bul yeggali.
Ah, lu tax du ma yeggali lii di xalaas kii bind ko.
Waaw, nga bëgg koo liir ni mu ko bindee nga koy liire.
Yow nag Ndiaye, yaa ngi encouragé élèves yi nag pour ñu nekk ay nilaar nag. Bu dee kii dafa bind.
Waaw.
Nga ne ma man bu ma ko liir. Kii nee na sama rakk mooy màndi di ma jàpp di. Ah kon seet leen xalaas bi kon.
Déedéet, du lépp la ñu war a lire.
Ah, wax bu yegg dafa ko moom. Ah, ñu dem ak suñu xel.
Xalaas bii day xalaas bu doy waar boo xam ne démb la ko fi paas indi. Moom bi ma koy expliquer, man mënu ma koon comprendre, may laaj di laaj di laaj ba heure ba jot. Na ko léegi bàyyil ba tey xalaas bi nu mu demee paas.
Ndaw si dafa nekk seen kër ak waajuram wu jigéen ak frère am, mais kii yaay lañu bokk, bokkuñu papa, yaay lañu bokk. Ñu nekkoon seen kër ñoom ñëpp. Mook waa ji jote nañ fi ba waa ji jamoon ko fi paaka ay jamono ba ñu jàppoon waa ji. Waa ji génn di dil di jaay ay yàmba, ñu jàpp ko tikke ko so 4 ans jàpp 5 ans. Mais ci biir tëj bi nag, ndaw si amoon na problème ba génn kër gi. Bi seen yaay feebaree mu ñëwaat di ko taxaw. Loolu waa ji mi ngi ci kaso bi. Ci diggante bi seen yaay génn àdduna.
Ñoom.
Waaw, waa ji génn na kaso, ñibbis ci kër gi, nekk fa ak waa kër gi ak ndaw si di waa ji wax nii.
Rakkam la ndaw si.
Rakkam.
Ñoo bokk yaay.
Léegi non, ndaw si moo mag waa ji.
Mais ñoo bokk yaay, non?
Waaw. Léegi waa ji bi ngi jotee ak waa kër gi ba ñëpp génn nañ kër gi, bàyyi na fa ñoom ñaar dong ak ndaw si ak ay doomam. Waa ji saa yu génn jee màndi ba ñëw, ndaw si lay jabaroo.
Te ndaw si magam la, ñoo bokk yaay. Moo tax man bi ma ko expliqué démb, dama ne ko bala ma koy gëm faaw ma dégg femme bi ci boppam, ndax victime bi.
Te nee na ko tànk yaa ngi ci kër gi nag moom.
Noonu lay demee.
Dem ñëw rek.
Nii la ko.
Yéeg nii te kër gi seen yaay ko moom.
Mu ne ko tànk yaa ngi fi toog ci kër gi, su ma demee bu ma kiiwee bu ma ñëwee yéeg.
Waaw.
Mbete étage ma jabel nan déglu.
Déglu.
Sama rakk la, moom kaso la nekkoon, def na fa 5 at, génn ñëw ci kër gi. Bi mu ñëwee ba tey mayuma jàmm, mayuma salaam, màndi lay def. Kër gi ñëpp lay xeexal ñuy tuxu. Ñi mu jotee ñëpp roñ nañ seeni bagage ba dem, man maa des ci kër gi. Day dem màndi ba xaaju guddi ñëw ubbi sama néeg fekk ma fa di ma tëddee. Lu nekk la may def. Def na fa 4 at. Bi muy génn fekk na sama yaay gaañu, fekk na sama papa gaañu. Mu ñëw ci kër gi sonal ñu ba bëgg a dee. Lu nekk la ñuy def. Man mënuma wax bu baax na te bëgguma kaa tëjlu. Boo ko tëjloo fu mu nekk nii dañ naa laan tëjlu na rakkam. Bëgguma kaa tëjlu, man ku ma dimbali rek laa bëgg pour ma génn kër gi, ma bàyyi ko ak kër gi. Moom loolu la may wax, tant que génnoo kër gi, saay bu ma demee ba ñëw yow laay jabaroo. Fa mënuma génn fii nii parce que xawma fu may dem ak sama njaboot. Ma bëggoon rek ku ma jàppale, su ma amee sax ku may abal fu ma nekk dimbali ma, ma génn ci biir kër gi ndax damaa sonn te bëggatuma kaa yóbbu, bëgguma kaa yóbbu kaso, bëgguma kaa yóbbu fenn. Comme kër gi la bëgg ma bàyyil ko ko pour ma dem ma bàyyi ko fi. Ku may dimbali rek ngir Yàlla, fu nekk laa dem. Loolu ñaan ma Yàlla mukk nangu ko sama àdduna. Yaay laa bokk ak ñoom, sama yaay moom moom kër gi, ma bokk ak ñoom yaay, bokkuma ak ñoom papa. Mu jote woon fee ak man ba jam ma paaka, ma génn kër gi dem. Ma génnee kër gi, sama yaay feebar. Sama yaay feebaree ba sonn, ma ñibbisiwaat si kër gi yor sama yaay. Boobu moom mu ngi kaso, ñu jàpp ko ay affaire yàmbaa, ñu tëj ko. Te biñ koy jàpp di ko tëj, man boobu nekkuma si kër gi. Sama yaay bi mu feebaree si laa ñëwaat si biir kër gi. Léegi ñu jàpp ko moom si affaire yàmba, mu def si kaso bi 4 at ba dugg si juróomi atam. Ci lañ ko bàyyee. Biñ ko bàyyee fekk na sama yaay gaañu, ñoom seen papa gaañu, man bokkuma ak ñoom papa. Mu ñëw si kër gi. Bi mu ñëwee si kër gi, mu ne man damay génn kër gi, di xeex ak rakk yi, di xeex ak magam yi si kër gi. Ku mu xeexal, nit ñi bu ñu sonnee ñu roñ seen bagage yi dem. Man maa des si biir kër gi. Day dem taxawaalu ba xaaju guddi mu màndi ñëw, nee na man li ko naqar yëpp maa ko def ndax maa ko tëjlu woon. Kuy jaay yàmbaa, yore sa yàmbaa di jaay bañ tëj la si 4 at, loolu man nan laa ko koy defe? Mu ñëw si biir kër gi, day ñëw si kër gi fekk ma si biir kër gi di ma menacé, dugg sama biir néeg, fexe ba tëdd ak man. Bu ko defee ba pare naa man gisagoo dara, bés boo waxee dama lay rey. Chaque jour mu ma koy def. Mu ngi nii si kër gi, damaa sonn. Ñaari doom yu góor laa amoon. Man xawma lan laa ko def, waaye daal gis ma ak gis ay butitam la yemale. Man damaa dem a dem ba damaa ragal, damaa tiit nekk bi may nekk ak moom si biir kër gi. Te man maa nekk si biir kër gi, xawma fenn fu ma dem, mënumaa fayal sama bopp luyaas, mënuma dara. Man duma dem di ko yóbbu pëli di ko fa tëj, duma ko def dara. Dama bëgg.
A génn kër gi, ma bàyyi ko ak Yàlla. Ñi mu joteel, ma ne la fii nii ñëpp dañoo dem, ñëpp dañoo jël seen bagage ñu dem. Ki mu njëkk a joteel fii nii ci koñ bi mag la te dafa roñ ay bagage am, bàyyi fi këram, dem di luye kër gi. Kooku mën naa dem ba ci moom ma jox la ko témoin. Chef de quartier bi mën naa dem ba ci moom ma jox la ko témoin. Man loolu duma nangu sama rakk di ma ko def. Xëy na moom moo bon bonu boppam rek mu def ma loolu noonu, te loolu duma ko fàtte mukk sama àdduna. Man damaa yor ay doom, moo tax bëgguma affaire bi jëm kaw, te loolu bëggatuma kaa dunda teeg moom mukk sama àdduna. Loolu moo taxoon ma bëgg a génn kër gi. Man damaa am yaakaar foofu noonu pour ku ma jàppale pour man ma génn kër gi. Wutuma si dara, duma ko yóbbu pare, duma ko tëjlu, duma ko yóbbu fenn. Damaa bëgg a génn rek, ma bàyyi ko, ma dem sama yoon. Loolu laa.
Dégg nga Aba.
Seen yaay gaañu na, d'accord.
Waaw.
Mais ana seen papa?
Seen papa tamit newu fi de. Moom mii moom papaam nekku fi moom.
Nekku fi.
Waaw.
Xanaa am nay nijaay.
Ah waaw, boo ko boo bi ma ko laajee la moo tax jéem ko yóbbu ci yoon. Nee na moom elle préfère génn kër gi mu koy porter plainte.
Déedéet, lii nii génne ko kër gi du ko faj. Kër gi seen kër la.
Waaw.
Fa la yaayam dëkkoon, moom fa la dëkkoon ba ñu génn àdduna. C'est-à-dire génn kër bu dee am, waa ji ci boppam mii nekk ci lu dul yoon moo war a génn kër gi.
Bien sûr.
Te leen rek, ñaar rek ñoo ko mën a dimbale. Mooy bu fekkee am nañu ay kilifa, maanaam papaam di dund wala papay waaj di dund wala seen nijaay di dund, mu ñëw régler situation bi, wala moom mii mu jëg gàddu fitam dem police wala gendarmerie, bu dee li muy wax dëgg la, mu dénoncer waaj.
Loolu moo koy réglé de.
Parce que aussi tamit mbokk neex na, waaye nag mbokk ki ngay jàppee mbokk mooy ki la jàppee mbokk. Waa ji bu ko jàppee woon sëram, xam ne ñoo bokk yaay, ak lu mu màndi màndi màndi, ak lu mu ñàkk lucide ñàkk lucide, am na yoo xamante ne ji man jàpp naa ne war na koo génnee, war na koo jombale bopp. Man loolu laa jàpp.
Njaay neex na. Njaay dafa neex nag. Ku màndi nga naan ak lu mu màndi màndi màndi.
Xam nga
Ku màndi nga naan ak lu mu màndi. Ma Njaay, yow soo màndi.
Laay.
Ah.
Mukk ci Yàlla.
Njaay, bëgg naa la fexe nga ñam màndi. Non, ni nga toogee di conseil naan ku màndi ak lu mu màndi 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 war na ko mën a jàppee comme sëram màndi. Njaay, yow il faut nga naan, ah, il faut nga tux wala nga naan.
Mas nañ maa yónni reportage ci benn festival, du ma wax nag zone bi quoi. Ma dem toog, ña ma dendal di tux yàmba di ma xër rek.
Loolu mooy balle perdue.
Non.
Yow kon Njaay du naan, du tux, musoo essayé dara?
Déedéet.
Du volet.
Musuma koo gis sax.
Du suus.
Xalaatuma ko.
Musoo metti. Man Njaay nag, yow sa vie nag, Njaay, sa vie dafa manqué sel, ah.
Loolooy sel. Kon de abaa Yàlla nañ dëkk ci lewet.
Laa ilaaha illallah.
Yi nga fex nii mooy sel.
Njaay, yow musoo jël bu dee guyu mooy bu sedd.
Mukk ci àdduna.
Musoo dem tool.
Yàlla tere. Yow da nga cee kii.
Lan yow ngay mel ni kuy wax ak ngaaxa. Njaay, man du ma ngaaxale nga lan da nga cee kii, ndax da nga cee ndax yaa ngi ciy kii ba tey nga may laaj. Arrêté naa, mais lan Njaay man wuu. En tout cas femme bi mu ngi femme bi.
Man li ma jaaxal mooy ñi ma gis ñi koy naan ci télé yëpp dañuy gaññi.
Waaw.
Looy naan di gaññi nag?
Dafa metti.
Ñi ma gis ñi koy naan yëpp Buuxee xoolal dañuy gaññi.
Yaakaar naa ko.
Daa metti de, daa metti de.
Sama doom bàjjan.
Tuxum yàmba loo xam ne boo koy def ba da ngay nëbbatu.
Xar kii Yàlla.
Waaye yéen a ngi wax, mais réew maa ngi voyagé de.
Njaay, yow loolu noo ko laajte? La moo tax ñuy tuxi yàmba bu ñu tuxee ba jàgg.
Laaj ko saa neex.
Doo laaj loolu.
Déedéet.
Dañu siicu bu ñu xëccee benn seen xëcc, premier xëcc bee, deuxième xëcc bi, troisième bi par force.
Lu tax, lu tax?
Ah mais laaj li man, parce que man laaj naa ba sonn.
Bi ko saa waxee ne ko siig googu ndax da cee bokk, ndax siig gi da cee bokk moom quoi, da cee bokk.
En tout cas femme bi ci lim nekk nii moo wóorul, parce que kii dem di ñëw di la sàkku, mën naa dem ñëw, leneen ak leneen mën na cee xew.
Mën na sax rey.
Li ma la wax rek, ñaari solution yi moo ci am. Waaw, mën na koo rey. Te bu mu def ci xelam ne day génn kër gi, bu génn day am ki nekkul ci yoon di góor teg ci, parce que kii fu mu bu génnee kër gi, fu mu dem day tumuranke.
Ak ay doomam.
Fu mu wala ak ay doomam teg ci.
Baax na.
Te man bi mu nee ay doomam ci la sama tiitaange gën a yokk. Ndax ki koy def magum jëmm moo bokkal benn wen, mu am doole, mën a défendre boppam, mën a yoole boppam. Ndekam kooku moo moom nga bàyyiwul, rawatina xale yu ndaw yi. Góor lañu, jigéen lañu, lu mu ci mënti doon, ñoom it seen bakkan a ngi ci xott. Moo tax na dem dénoncer ko.
Dégg naa dëgg.
Lu bon moom.
Dégg naa dëgg de.
Bon la rek.
Na dem dénoncer ko, bàyyi yoon jug autosaisir ci lijjantil ko boppam.
Waaw.
Man bu ñu ma woowee léegi ma wax leen fan la.
Ay ca ñu dem.
Ndiaye, balaa ñuy dem, benn express dama ko fàtte woon. Am na benn waay bu ñuy wax Sidi Lamine Diané. Fii may wax yoon mi ngi ci loxo yoon. Chine la nekkoon doon fa jàng. Moom nag dañ ko tuddee kilifa gu ñëpp xam ci réew mi. Bon, kilifa gi sax génn na àdduna. Mais Sidi Lamine Diané Chine la doon jàngee. Ba dégg chinois, ñibbi Sénégal. Bi mu ñëwee Sénégal, am na ay commerçant yu nekk fii Sénégal. Comme Chine ak Sénégal, chinois yi nekk fii souvent dañuy soxla fii xaalis pour di jënd ay gerte ak ay seen produits yi ñuy jënd di ko yóbbu Chine. Daa am ku leen di jox fii CFA, ñu joxe ko fële yuan ci xaalisu Chine. Comme ni ñuy def ay Maroc ak ay Libye ak yooyu. Am commerçant yoo xam te ne chinois yi dañoo soxla fii loolu. Sidi Lamine dox affaire, Sidi Lamine Diané moom dox mbir mi. Mu toll ci ay cent et quelques millions. Ñetti commerçant boole seen xaalis jox ko ko. Ci lañ ko gëj a gis. Mu jëloon passeport am jox ko kenn ci commerçant yi.
Comme garantie.
Comme garantie. Léegi ñett ñooñu nag topp ci, topp ci, topp ci, topp ci ba coow li mujjee kii, ñu porté ko plainte brigade fédérale bi, ñu jàpp ko. Léegi ci biir dafa am ay pourparlers yu ci nekk, mais pourparlers yi, médiation pénale bi dafa am nu mu demee. Parce que am na beneen kilifa bu dugg ci mbir mi, mais day woo kenn ci commerçant yi, ki nga xam ne moom moo yore passeport booy bi, ne ko: "Kaay jox ma passeport bi, ma jox la sama benn kër bu nekk si bi xotaan, mais bu ko ñeneen ñi yëg." Xam nga ndax comprendre nga bëgg wax.
Xam naa bu baax a Baax.
Kooku aussi wax na ko yeneen moromam yi, proposition bi ñu ko defal, ba ñooñu tamit porté waat nañu plainte gendarmerie Wakam. Léegi nag yooyu yëpp après bu ñu ko rassemblé ba mu ñëw, dinañ ko indi, parce que waa ji bien que jàpp nañ ko, mais commerçant yi kenn ki dafa saisir, mujjee saisir oto Sidi Lamine Diané boobu.
Téye ko.
Téye ko.
Te moom waa ji Sidi Lamine Diané, passeport am dafa am kenn ku mu ko jox comme garantie.
Waaw.
Am geneen kilifa goo xamante ne ji mi ngi ciy pexe ngir Récupérer passeport bi.
récupérer passeport bi. Ñoom nag njort nañ ni bis bu ñu récupérer passeport bi, dañ koy génne dëkk bi.
Te su ma juumul, li tax waa jooju sonn ci ba bëgg a récupérer passeport bi mooy borom passeport bi papam lañ ko tuddee.
Waaw, yooyu nag dinaa ko dajale yëpp, ñu ñëw ci fii ak semaine bii.
En fait li gën mooy ñu jéem ko lijjanti bala muy ëppi loxo. Lijjanti bi weesuwul bu fekkente ne waa ji liñ koy toppee ne moo jël xaalisu jàmbur ba ñu jàpp ko, na ko fay. Ndax problème bi mooy am na ay nit ñoo xam ne waruñu leen a dugg dégg. Man souhaité wu ma ko.
Ci yenn yi.
Ñu leen di dégg ci yenn njuumte day ama àdduna moom ku dul jum amul. Mais nag njuumte li gën a rëy mooy juum ba pare te nangu woon ne juum.
Dëgg la de.
Ma ngoog, loolu dinañ ci ñëw bu soobee Yàlla.
Kilifa day am yu muy moytu.
Voilà, très bien, nañ ko lijjanti.
Léegi ñi ñu otage.
Mais moom Sénégal lañ ko jàppe.
Waaw.
Xana sant Yàlla buñ ko jàppoon Chine.
Otage yi ñu doon waxtaanee.
Abaa, ndax xam nga kaso yi gën a compliqué? Chine ak Japon bokk nañ ci.
Mosuñu ma faa tëj.
Bul ñaan Yàlla, kaso benn neexu ci moom. Kaso moom dama lay wax benn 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 neexu ci. Mais diggante Chine, Japon, Corée du Corée du Sud, seen kaso yooyu moom abaa na ko Yàlla nëbbu jàmm.
Dem nga Corée du Nord, waaw, fa laa bëggoon jëm.
C'est-à-dire réew yooyu dañoo compliqué ko. Am na ci réew moo xam ne mooy bi waaju kii ji jiite rek.
Kan si?
Xaw ma jin jun sun xaw ma.
Corée du Nord la.
Corée du Nord la foofu.
Kooku même pour nga doon garde corps am da ngeen di tolloo taay, doo ko sut du la sut.
Dugg ci dëkk bi.
Kim Jong Kim Jong.
Kim Jong dugg ci dëkk bi rek foofu prison la.
Déedéet, pour compliqué pour nga doon garde corps am moom da ngay tolloo moom taay.
Ndiaye, bi mu nekkee président ba tey, ku tudd Kim Kim, dañuy changé sa tur. Maanaam ñi nga xam ne ñoo tuddoon ay Kim avant muy ñëw moom, dañoo changé seen tur. Bi mu nekkee président ba tey kenn tuddatul Kim.
Wotoom kenn du ko watu, watu bi ñuy watu moom.
Xam nga réew moom ku ñu fa tëj kaso nag.
Boo duggee ci salon de coiffure, cinq soit nga am ci wat cinq. Amoo ay nañ ma wat ay tintien, ay nañ ma wat ay crête ak cinq soit nga am.
Ba loolu amul juddu tànn sa métier.
Li sa baay di def moom ngay def ak koo mën a doon.
Waaw, amul sol jean.
Même bu sa bàyyi nekk humoriste.
Ak ko man lu sa baay di def, métier bi sa baay di def moom ngay def. Bu sa baay nekk humoriste moom fexeel neex moom ngay def.
Te du ñëppay dawal oto aussi.
Ñu dem.
Amul ay YouTube, amul ay film, amul ay seetaan dara.
Loolu erreur la. Yow bu sa bàyyi nekkee waykat, yow nga dër. Nooy waye?
Da ngay kii, da ngay liyaar wala ngay jouer instrument.
Musicien ngay nekk de.
Loolu nag ëpp na quand même.
Bilaay, loolu am Corée du Nord de.
Ah, période Covid bi dégg naa, wóoruma de, dañoo déclaré benn cas 9 heures, 10 heures ñu am zéro cas.
Xam nga lu tax? Éliminé nañ ko, éliminé nañ ko. Nañ dem yow ngay lu oustaz bi def.
Ñi ñu séquestré, prisonniers yi.
Waaw.
Mooy ñu doon waxtaanee si barki démb rek, takk jabar mënuloo ko dara.
Waaw.
Ne doo ko bàyyi.
Waaw.
Indi nañ ci avis oustaz.
Dafa am lu ci oustaz bi wax.
Waaw.
Maanaam ki nga xam ne dafay daa am soxna.
Waaw.
Te noonu ko lenn.
Waaw.
Waaw, daa am lu ci oustaz wax.
Waaw.
En fait, bu dee ab jullit la.
Waaw.
Li ko ci diineem Moom ku jigéen ki.
Li ko diine may, waaw. Waaw.
Loolu oustaz bi di leeral.
Waaw.
Ay ci ñu déglu.
Déglu.
Problème bi nga posé day problème mu société la bu nga xamante ni bi ñu koy dund bari nañu. Li ci metti nag mooy dafay problème mu biir néeg boo xamante ni bi ñu bari li leen Yàlla bindee ci kersa, duñ ko mën di wax, di ko dundaale, muy metti ci ñoom trop. Waaye li leen ci lislaam sant mooy feek ñi ngi mën a jàppalanteeg seen boroom kër mu faju, te boroom kër bi nangoo faju, dañ leen di may temps ñu mën a dem faju ji. Bu fekkee nag boroom kër bi nangu wula faju ji, te ki nga xamante ni ki mooy ku jigéen ki mën na muñ, kon ba tey lislaam da leen di bàyyi ñu continuer seen couple ci noonu. Bu fekkee boroom kër bi nanguwul faju ji te ndaw si nanguwul a muñ, wala boog mënatula muñ, su boobaa mu laaj divorce am, yoon la, yoon may na ko mu laaj divorce am. Su ko waa ji nanguwul a wàcc nag, su boobaa mu yóbbu ko ci yoon, parce que koo gis ci àdduna bi am na kilifa, mu yóbbu ko ci yoon, yoon dindi seen diggante. Sëy nag ci nit la bokk, maanaam tëdd ci lal sëy ci nit la bokk. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne lu bon bon 4 weer yu nekk war nga ko def benn yoon. Ñeneen ñi ni kenn ku ci nekk saa yoo ko soxlaa war nga ko def. Kon bu ñu demee ba ñu xañ la ko, te Yàlla da doon wax ne li man xashiya al anata minkum, li la ciy dugal mooy nga dem ba mënatuloo muñ pour def lu bon, su boobaa nga dem ñaan divorce. Bu waa ji bañee, nga yóbbu ko ci yoon, yoon teqale seen diggante, parce que sëy ci jàmm dong lay tegu, Yàlla rek.
Dégg nga.
Kan moo ko doon leeral? Oustaz Mor Thiam.
Oustaz Mor Thiam.
Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax.
Waaw, loolu leer na.
Bu baax a baax.
Nañ leen libéré wala ñu libéré seen bopp suñ ko mënatul muñ.
Ah, mais nee na buñ mënee dimbali seen borom kër yi, gunge leen bañ mën faju tamit, loolu am na solo de.
Gars yi dañ leen dimbali malgré ñoom mënuñu si dara, wax ji dañuy bañ rek loolu.
Mais nag loo gis aussi patience da cee baax de.
Yaay patience 5 ans, 7 ans, 8 ans, 10 ans.
Loo gis aussi patience da cee baax de.
Patience a des limites de. Patience day am limite.
Ah mais xam nga aussi mënut a ñàkk, parce que xam nga sëy aussi kumpa la. La ngay fekki moom bala nga koy xam da nga koo fekki, da nga faa dem.
Waaw, ba pare ñoom li ñuy wax sax ci sëy bi nag, Njaay, mooy da ngeen di ànd yéen ñaar pour le meilleur et pour le pire.
Le pire moom boobu bokku ci.
Ndax xam nga Sénégal bari na Xam nga Sénégal bari na fii sëy yoo xam ne meilleur amu ci.
Ah, le pire kay moom lu nekk la moom.
Pire rek a ci am.
Début ba fin pire la.
Autant bàyyi na kon dañuy dem.
Déedéet, heure bi jot na.
Daal sama seex sàcc la.
Xalaas gi de yow Ndiaye. Xalaas bi saa xaw ma xanaa xëy na li ma nekk ci milieu seex moo tax de, mais xalaas gi man daw na sama yaram bi de.
Ay jumeaux lañ daal.
Waaye jumeau lañ, góor ak jigéen, mais ku jigéen ki moom may wax, mais seexam bu góor dafa am lu ñu ko def. Loo xam ni day sàcc rek. Nii nii mi ngi ci kaso bi. Bu toogee seen kër su nee sama loxo yaa ngi xasan rek, mooy jour boobu dina sàcc, dinañ ko jàpp.
Ndeysaan, xale la wala mag?
2005 lañ judd. Ñu dem ñun leen ki leen ko def ku leen jege la te génn na àdduna, ci armeer la ko def. Mali, Guinée, Gambie, seen yaay wóor na bay bëgg a dee.
Ba duñ ko ci dóor ak di ko yuuxu sàcc.
Léegi dañ ko sax comprendre léegi, mais foo jaar lu nekk lañ koy defal la ko seen waa kër defal nag. Moto lañ ko mujjee jënd bu 500 000 moto, ci moto bi amoon na problème ba tëj ci kaso 2 ans.
Te xam nga nag cas yu mel noonu justice du ko comprendre de.
Non, ay kii dañ ko liggéey ak yooyu moom.
Justice xamu ko de.
Amul ci yoon.
Nee na bu toogee jour bu génnee kaso def un mois toog na sama loxo mi ngi xasan. Jàppal ni jour boobu noonu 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 dina def njombe te dinañ ko jàpp. Ci loxo yi lañ ko def.
Te moom avant muy dem day taxaw wax ne sama loxo bi.
Waaw.
Mais seen waa kër kon.
Seen waa kër dañ koy tëj ci kër gi.
Dañ koy tëj, mais bu génn duñ ko yëg. Te lu mu sàcc da koy maye.
Mais ñoom, comme ki ko def dee na, ça veut dire que kon xam nañ ko.
Fu ñu dem dañ naan leen jigéen ak ko def, ku leen jege la te dee na.
Ah, mais mënuñu ko leen wax.
Ci armeer la ko def. Nee nañ nag daaw ak ren li dee seen ay mbokk kenn xamul ñaata la.
Njaay, nit ñi.
Parce que loolu dina naqaree.
Mais nit ñi, Njaay, da ngay xalaat ci àdduna ak loo mën a def, da ngay xëy dem nga yàq doomu aadama, après nga dem bàyyi ko fi. Nit amul kenn ku immortel.
Léegi seexam bu jigéen mooy expliquer.
Seex bu jigéen bi, waaw, parce que en fait lim ci moom lim ci dund moom ku jigéen ki. Loolu moo ci garaaw.
Bàyyi ba suba.
Suba du fekk abaa loolu problème bi.
Rajo bi day tëj.
Non, mais moom barki dem moo taxoon fii wax à tout le monde que ne moom dafay commencé ñëw vendredi parce que dàq nañ ko TFM.
Boobu dama feebaruma woon, dama feebar nii.
Ba suba ak jàmm.
77 157 17.
Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère mi ñu indil.